Auzu billahi min sharri sheytaan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi bi nihmati tatimu salihati. Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mbokk mi, maa ngi leen di ziar Jaañ, di ziar képp koo xamante ni mi ngi seetaan seen télé bu mag bi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu ba ñi nga xam ne ñu ngi si jàngu bi, ñu ngi jublu màggal, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, indi si jàmm, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa, Yàlla na ko saa borom bi ful ci mbooleem jullit ci àdduna bi yëpp. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Waaw, Cheikh Adji Thiam as ndongo la, dëkk fële sa Saalum. Yàlla dogal jamono ji ñu ngi ñëw Dakar, toog fi. Ñu ngi dëkk dëkk bi ñu naan Thiamène Jogo. Ñu ngi jàngee sun kanam maam ñu koy wax Tafsir Omar Modio Thiam, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon hafisul Quran, nekkoon tamit alimul Quran. Yàlla dimbale ko si wàllu xeetu xam-xam yépp, mu wëttu ko ba Yàlla dimbale woon na ko. Sama maam jooju may waxee yow, amoon na, Yàlla dimbale woon na ko mu am soxna si jinne, mu doonoon ñetteelu soxnaam. Te ba fi may waxee yow nii, ala kulli haal, am na ay diggante yoo xamante ñu ngi koy dox. Jinne, jabaru jinneem jooju mu ngi doxlanteeg famille bi, di demlante, di dikkalante. Amaan na bu ñu demee ba ci kanam dinañ ci gën a yokk ay indi ay leeral. Waaye teewul ñun Cheikh Adji Thiam, ginnaaw ba mu jàngee si ron maamam, sonn na lool ci wàllu gëstu. Gën na dem na ci ay dëkk yu fasanti ko biir Sénégal. Moom, pour wax la ci gàttal ne amul dëkk boo xamante ni si ñu département la wala ñu ne liy dëkk àll bii am na kilifa gu fa nekk te Cheikh Adji Thiam fanaanu fa wala defut fa ay fan, loolu néew na. Biñ jógee foofu noonu, dem nañ biir Mali, Yàlla def nañu yàgg fa lool ci wàllu jàng xam-xam. Niger dem nañ fa, Togo gii ngeen di gis, Bénin dem nañ fa, lépp ci wàllu ut xam-xam. Ak taaba Maroc sax dem nañ fa, ndax ñépp foog nañ ne wàllu xam-xamu lasaraar si ñun Afrique noire kese la yem. Te Yàlla xam na ne ñoom am na luñ ci xam, am na ay xam-xam yu yaatoo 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 yaatu yoo xam ne am nañ ko si. Bu waxtaan bi gën a yaatu tamit, amaan na mën naa ci indi ay dalil. Waaye lu ma la mën a wax daal mooy Cheikh Adji Thiam daal as ndongo la. Jamono ñu ngi fii nii di dimbalanteeg jaamu Yàlla yi. Bu njëkkoon nit ñi dañ doon ñëw Saalum di ñu fa fekk, mu doon métti lool si ñoom di demlante di dikkalante. Fu mu toll ñu ngi fii, waaye képp koo xam ne am na aajo boo xamante ni rëy na ba nga xamante ni diis na pour ñu defar ko fii Ndakaaru, si la ñuy daal di wax ne nañ dem dëkk ba ñu daal di fa liggéeyal borom loolu. Waaye ala kulli haal, pour wax la daal Jaañ, Cheikh Adji Thiam daal, Yàlla dimbale ko mu doon ndongo loo xam ne yaru ci ay kanam waajuram. Yàlla dimbale ko wàllu ñaan Yàlla. Ndono nag lu foor la. Damay wax ne koo tunqam rek mu sut la. Lii moo indi mbir mi. Li fi sama maam bawoon mi ngi fi ba tey. Wàllu ñaan Yàlla fi faj aajo yi mi ngi fi. Wàllu ñaan Yàlla pour képp koo xamante ni dafa am feebar bu dul boo xamante ni balaa bu sunu borom wàccee la, incha allahu rabbi, soob Yàlla, bu ñëwee dinañ ko dimbale. Damay wax ne képp ko am aajo bu mooy ak bu yàq ak bokk, bu ñëwee seet si Cheikh Adji Thiam, bu dee mënuñu faj aajo jooju, Yàlla na buñ gisante. Ala kulli haal daal, pour wax daal, Cheikh Adji Thiam ndongo la loo xamante ni ñëw na pour dimbalanteeg jaamu Yàlla si lu mën di nekk. Waaw sëñ bi, damay wax ne ñaan katab Yàlla moom, bu dee ne dem na ba nga xamante ni mënul def listixaar bu wér, aajotut ñu tuddee ko, ñu di ko tuddee ñaan katab Yàlla. Ndéem bépp jullit rek war ngaa mën a am buntu boo mën a taxaw di def say listixaar, say mbiru bopp. Ku ne bépp jullit, loolu dafa mën naa wax ne farata la ci bépp jullit. Léeg-léeg ngay defal sa bopp say listixaar bopp. Waaye am na yenn soxla yoo xamante ni tey nga am ko, damay wax ne nit day seet ay mbiram, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñu day leen di seet seeni mbir balaa ngeen ci dugg. Balaa ngeen ci dugg mooy lan? Nit di nga toog koo xamante ni mu war a dugg ci soxna, dama nga seet ko, listixaar ko, wala seet comme ni ñu ko mën a waxee. Listixaar seet la, seet seet la, waaye xeetu seet yi bari nañu. Waaye listixaar moom, boo ko waxee rek, ñun ñëpp xel yëpp dellu ci Alxuraan. Li nga xam ne mooy xeetu seet yi moom bari na. Moo xam ramle la, am na koo xam ne moom petaaw la gëm, ñun duñ ko def ala kulli haal. Am na koo xamante ni moom tey dafay seet si biddiw yi, wala am na koo xamante tey da ngay indil ko ndox mu seet. Atta ba ci tàllal sa loxo sax ñu di ko def, yooyu ñun dañ koy def ala ba tey sëriñ bi. Waaye pour wax ne daal listixaar, képp koo xamante ni am na aajo bu ko réer wala am na lu mu bëgg a xam ci dundam, Moo xam comme ni ma ko waxee, wàllu dugg ci soxna, wàllu sanc kër, xam ban bis nga war a dem, loolu da nga ko war a xool. Xam fa kër ga nga dëkk ndax baax, fa ngay dëkk ndax baax na, da nga ko war a xam. Nga war a jëlaw yoon, loolu yëpp ala kulli haal dañ koy xam. Pour wax la daal, lépp loo xamante ni jaamu Yàlla mi ngi ci dugg, baax na mu di ko xool, moo xam ci bunt bi nga xamee nag mooy listixaar. Seet moom, soobee Yàlla, boo ñu woowee téléphone, ginnaaw bu ñu xamee sa tur ak sa tur way juru jigéen, soobee Yàlla loolu moom du jafe. Balaa 30 minutes ñu wax la lépp luñ gis say mbir. Téléphone daal dañ koy seetee. Moo xam nga nekk sax fii ci réew mi, boo wootee daal ñu xam sa tur ak sa tur way juru jigéen, xalaas, soobee Yàlla dinañ la seetal te dinañ la wax loo xamante ni soobee Yàlla dara du ko dindi, incha allahu rabbi. Waaw. Wallahi lazim, dina am koo xamante ni dina seetaan vidéo bi, wallahi dina wax ne Yàlla dogal na am kayitam si jàmbu xeebu bii la ko amee. Dam loolu dañ koy sante sunu borom, ndax Yàlla moo may, moo ne ñu di ko ñaan si làmmañ buñ ko dul mooyee. Te ala kulli haal, ku ne mën naa mooy si boppam, mën naa mooy ci làmmañam, mën naa mooy si cëram, waaye làmmañu jàmbur mënul ci mooy. Ndax adduwaaw silaawul mumin, ñaan mooy nga naay jullit. Ñun ay jullit lañ, dañoo war di ñaan Yàlla, waaye tamit adduwaaw muxul ibadat, ñaan mooy yurug jaam gu gëm. Kon jaamu Yàlla bi nga xamante ni gëm na te gëm ne Yàlla ak yonentam, war na xam ne bépp bunt boo xamante ni fëgg na ko, moo xam wàllu këyit la, loolu moom soobee Yàlla si 40 guddi, maanaam ñu ne da nga nekk bitim réew nga soxla këyit, soobee Yàlla 40 jours, soobee Yàlla këyit googu fu mën di nekk dinaa ko génnee. Atta nag nit ñi danañ naan këyit sax ne bit ku nekk bitim réew kese, waaye nit a ngi nekk fii di wut ay këyit mu tëla lool. Ci wàllu njàng, wàllu examen. Yàlla dimbale na ma ci examen, bac ak concours ak yooyu yëpp a ci yem. Année bu ne dafa am benn lim boo xamante ni moom laay jël ne lim bii nii moom laay fas yéene jëflanteeg jaamu Yàlla yi, du ma ko romb. Waaye lu mën di wax daal, lu mën di am daal, soobee Yàlla wàllu këyit moom, képp ku ko am problème boobu, boo ñëwee dina la ci dimbale incha allah. Waaw, nekkut Cheikh Aji Thiam mooy protéger nit, Yàlla moo mën a musal jaam bi. Waaye Cheikh Aji Thiam nee naa la, Yàlla moo ne ñaan leen ma si làmmañ bu ngeen ma dul mooyee, ndax ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen, Alxuraan la. Waaye dama lay wax ne wàllu ñaan Yàlla boobu, dama lay wax ne si wàllu kaaraange, ku am jafe-jafe, kitaabul naa leen lépp loo xam ne maa ngi koy liggéey ak jaamu Yàlla bi, kaaraange laa ci gën a bëgg, laa ci gën a sawar. Ndax damay wax ne ku mucc mos, balaa nga naan naam na fekk nga ne fa. Kaaraange nag bari na bari goo xamante ni si buntu yiñ ci am, képp koo xamante ni ñëw na, incha allah biñ jëflanteeg moom, soobee Yàlla jafe-jafe boobu dana jeex. Xataa dañ la def loo xamante ni sax mu tëral la, boo ñëwee soobee Yàlla biñ la jëfandikoo yow loolu dina la yëkkati. Dama lay wax ne kaaraange nag bari na, am na ay ndombo, am na li nga xamante ni looy sangoo, am na cangaa yoo xamante tey boo ko sangoon soobee Yàlla 3 fan laa la may. Bu dee am na ku yëkkati lu bon teg ko sa kaw, ci kàttanu Yàlla di nga dem yëg feebaram. Am na kaaraange boo xam ne ñu ngi koy liggéey garab goo xam ne nit dafa dee, maanaam moo xam dafa xaru, moo xam mu daanu ci garab ga. Garab googu am na lu ñu fay jël, am bind yuñ ko boole nit ki sangoo ko, soobee Yàlla képp ku la liggéey incha allah di nga taxaw ci bàmmeelam. Am na kaaraange goo xamante ni soobee Yàlla ñu ngi koy liggéey ci lu tolloog 111 puso ak mbott moo xamante ni dafa dee. Nga daldi ko jël jam ko, def li ñuy def, jël mbott mu demee, jam puso yi si yaram bi yépp, mu ànd ak saafara bi, nga daldi ko jël sangoo ko benn yoon. Si géej nga ko, buntu géej nga koy sangoo. Boo koy sangoo ci kàttanu Yàlla, bu dee am na koo xamee def na la lu doy waar, bis boobu du del si mukk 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 te demoo ci dëjëm. Pour wax la daal kaaraange tax nag nekkul dama bëgg a wax loolu pour rey kenn, waaye dama bëgg a wax ne maanaam def lu bon baaxut. Képp koo xamante ni mu ngi def lu bon na ko baax, ndax mën ngaa toog def nit loo xamante ni amaan na bu jógee ci boppam ëllëg mën naa tourner ci yow, te bu boobaa du doon loo xamee dina la neex. Pour wax daal kaaraange ala kulli haal, buntu yi jàmm bari na, buñ ko doon lim fi ba fi la ñuy fanaan du jeex ala kulli haal. Am na loo xamante ni tey biñ la ko defaraloon, ñu ngi koy liggéey ci li nga xamante ni mooy boppam golo. Bépp bërëb boo xamante ni soobee Yàlla def nga ko fa, ku fa bëgg a def lu bon dana weeru. Même bu dee ne ba ca agent ba nga xam ne mi ngi ci kër ga bëgg fa def dara sax, su ko fa bëggee def dana weeru. Te li mu doon te lu muy liggéey dara ci baax. Kanaa koy liggéey dara si lu bon si bërëb weeru, amaan na liggéey boobu moom doo toog waxatuñ ko. Kon ala kulli haal, pour wax la daal wàllu boobu moom amul benn problème, ku ñëw Yàlla mën na def ñu dimbale la ci kéem suñ kattan. Damay wax ne sëriñ bu ne la mën na laa ñaanal Yàlla, mën na laa ñaanal Yàlla nga ubbeeku te moom ubbeekuut, amaan na jar na nga si def xoolaat xoolaat bopp. Waaye nag Bu dee ne dëkk yu mel ni Dakar lañ ne, waaye tey am na koo xamee mi ngi nekk ci àll ba, soxlawul dara lu dul fasu mi bayee wala lu dul mbaamu mi bayee. Mu doon Yàlla may ko mu doon ñaan katab Yàlla bu mag. Dama lay wax ne sama maam dund na ba dee mosul teg tànkam Dakar gi, te Yàlla may na ko lu ne ci wàllu xam-xam. Mosul génn dëkk bi dem jàngi fenn, te Yàlla may na ko lu ne ci xeetu xam-xam. Kooku dama bëgg a wax rek ne ka ca àll ba, kooku boo ñëwee fekk ko foofu noonu, amaan na si ay melokaani sunu borom, si ay tajliyaat sunu borom mën na laa dimbale. Waaye fii Dakar, sëriñu jamono jii, ku la ci gën a bëgg lu baax yow moom la, mu ne la mën na la ñaanal te mbiram baaxut, jar na ngay xoolaat say nga xoolaat ko bu baax a baax. Pour wax la daal doobe Yàlla, jamono moo toll foo xam ne ci jamonoy am lañ toll. Am na koo xamante ni tey mosul téye 1 million. Kitaabu naa la ci Alxuraan ne am na cangat goo xamante ni soob Yàlla biñ la ko bindalee, soxlaal bindal lim bi nga soxla ci wërsëg. Lim boobu dina dugg sa loxo balaa ngaa dee incha allah, te du doon lim boo xamee dafay tasaaroo. Tey am na cangat yoo xamante ni nga am lu nga am aajo oto, soobe Yàlla liggéey boobu mën nañ koo liggéey, nga sangoo ko ci kàttanu Yàlla, bis boobu du del ci déwén mukk te amoo sa oto bopp. Maanaam nit ki bu fekkee ne mu ngi wax benn mbir te li muy wax yépp amu ko, kooku war nañ xool ndax war nañu xawlaa ni ndax xel ñaar ndax lii mën na nekk wala mënul ne. Waaye dama lay wax ne gàllaaj moom ala kulli haal moo xam ubbeeku. Ubbeeku yi nag bari na. Am na koo xamante ni bëgg na ubbeeku muy lëw di lëw. Am na koo xamante dafa bëgg mu ubbeeku ubbeeku bu gaaw. Am na koo xamante ni dafa bëgg a ubbeeku rek soobee Yàlla nga xam ne lépp lu mu soxla ay aajoom dina faju, du dem di ñaani kenn, du toog, du doon ñu naan dellu na ginnaaw. Waaye dama lay wax ne buntu yooyu yëpp am na. Am na ubbeeku boo xamante soobee Yàlla doo toog mukk di ñee kenn. Am na ubbeeku boo xamante ci kàttanu Yàlla heure boo toogee ci kàttanu Yàlla boo uutee am, boo toogee am. Am na tey bu dul loolu, am na de cuuraay boo xamante ni am nañ ko. Cuuraay heure boo ko taaloon sa biir néeg, wallahi lazi laa ilaaha huwa, bu fekkee xëy nga suuroo ko, boo demulee liggéey sax di nga am. Waaw, dama lay wax ne sëñ bi moom ubbeeku, buntu ubbeeku yi wala buntu am-am yi bari nañ lool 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 lool. Képp koo xamante ni am na soxla bu mel noonu, damay faral di wax ne ku amul, ku am aajo joo xam ne mënu ma ko faj, man Cheikh Aji, Yàlla na buñ gisante. Yàlla moo bind nit ak jinne pour ñu jaamu ko. Waaw, kon ala kulli haal, ndem xam-xamu doomu aadama moo am, xam-xamu jinne la budda warul ñàkk. Xam-xamu jinne am na. Dama wax naa la léegi ne la sama maam bi nga xam ne moo jur sama wayjuru góor, ñetteelu soxnaam jinne la woon, wallahi lazi laa ilaaha huwa. Dama lay wax ne diggante yooyu noonu mu ngi dox ba tey. Tey amaan na tey boo bu ma noon léegi am naa jinne, tey di nga wax am na koo xamante ni ne waa naka la mën a nekk, ana jinne ya. Waaye dama lay wax ne nit ki tey nit dina ñëw tollu Amérique léegi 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 ñu wax ko loo xam ne ci dundam mosu ko, amaan na mosu koo foog. Mu am soxla boo xamante ni tëwoon na koo lijjanti, soobee Yàlla ñu am ñu njebal ci kàttanu Yàlla ñu régler loolu. Pour wax la daal rab mbiru jinne loolu moom soobee Yàlla képp koo xamante ni, waaye nekkut ku buntu bu ne lañ koy fëggee. Nee naa la léeg-léeg dina am ay xew-xew yu war a am, ñoom dinañ ñëw wax ñu ne ñu xew-xew sangam dina am. Soobee Yàlla bu fekkee ne internet bi yéen a ngi ci, am na ay sites yoo xam ne def naa fa, taal nañ ma micro mu wax, wax naa leen fi ay xew-xew yoo xam ne naan lii ak lii ak lii dana am. Bépp événement boo xam ne mi ngi bëgg a ñëw dina am. Mbir mi noonu la demee. Pour wax daal xam-xamu jinne moom kenn weranteetu ko, lu wér a wér la. Te moo xam ba ci wàllu wërsëg nag, yooyu yëpp dara danay faral di am te jinne di ko joxe. Yooyu yëpp daal xam naa ne day des si ki nga xam ne moo am soxla boobu, ndax ku ñëw ñu dimbalante si incha allah. Amaan na am na yoo xam ne mëne su koo waxtaan ci émission wala di ko wane ci émission, waaye bu Yàlla defoon jot maye ko, am na yoo xamante ni mën naa leen ko wan ngeen gis ko, pour wane ne jinne dafay maye, jinne dafay joxe alal, alal ju wér a wér. Moo tax léeg-léeg da ngay toog nit am jafe-jafe jooni jooni, damay wax ne lu ci ëpp jinne moo koy def, wala nga daal di laal li nga xam ne mooy xam-xam bu ñuul. Jinne daal ala kulli haal jaañ, jinne dafay maye alal, te alal ju gaaw a gaaw a gaaw te bari nag, te lépp lu muy mayee alal dafa mën a bari. Dañoo toll si jamono joo xamante ni loo fi mënut, nit ñi bi ñëwee sa kër dinañ xam ne kii lii mënu ko def gis. Maanaam buggu wax ji dafa doy fu mu toll nii, tollatuñ si jamonoy wax. Nit ñi nañ jëf, nit ki na am soxla ñëw nga wan ne la mën nga lii, mën nga ko, mënoo ko nga ne mënoo ko. Waaye nit ki jox la nga ñëw jox la alalam nga toog lekk ko toog, loolu dafa ñaaw. Wàllu am xam-xamu jinne, sëriñ bi nee naa la daal soob Yàlla képp koo xam ne am na ci, am na luñ ci lu ci luñ ci itteewoo, ñu xool ko xam ne mën nañ ci dimbalante ak moom, ndax nekkul ku ne moo mën a jëflante ak jinne. Ndax léeg-léeg jinne war laa ñëw indil alal, nga tëdd ba guddi soob Yàlla jinne ji ñëw, moo xam melokaan bu mën a ñëwee, nga ragal daw wala nga tiit yàqu. Loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel.
Sëñ bi, loolu moom jata benn jataay laa koy dindi. Mën naa la ko dindil benn jataay, wa ilaa mën naa la jox benn téere boo xam ne boo ko takkee pare nga ci rab. Loolu moom Yàlla dimbali na ci.
Am naa sama benn xarit day tëdd guddi yuuxu.
Kitaabul naa la ci Nabil Moustapha ne soobee Yàlla bu ma ko takkalee loolu mu ba ko.
Incha Allah.
Waaw. Waaw, soobee Yàlla képp koo xam ne bëgg na am bayre, bu ñëwee naa ko dimbali ci loolu. Bayre moom damay wax ne toll nañ jamono joo xamante ni jamonoy am la. Nit ñi jublu la, moo xam da ngay jaay nit ñi jublu la, mën na laa amal njëriñ. Moo xam da ngay football nit ñi bëgg la, mën na laa amal njëriñ. Moo xam da ngay woy nit ñi bëgg la, mën na laa amal njëriñ. Moo xam da ngay jigéen sax nit ñi bëgg la, mën na laa amal njëriñ, ndax nit ñi bi ñu la bëggulee kan moo lay jublu? Kon bayre dafa am solo. Am na bayre nag bari nañ, am na bayre boo xam ne ñu ngi koy defee ci li nga xam ne mooy genn kaña. Képp koo xamee liggéeyal nañ la ko, soob Yàlla nit ñi dinañ la ñëwal. Xanaa sëñ bi kaña moom fu mos a romb ñu ne kaña gaa ngi, fu kaña mos a romb rek ñu ne kaña gaa ngi, kaña gaa ngi. Waaye damay wax ne bayre day ànd ak kaaraange. Am na bayre boo xam ne ñu ngi koy defar ci li nga xam ne mooy bakkanu bukki. Soobee Yàlla bakkanu bukki, bukki moom bu sëdd bu ne nii bakkan bi ci suuf, soobee Yàlla lépp bu dee fekkoon ne am na yàpp wu nekk fii ak 1 kilomètre dina ko fa, dina ko uti. Pour wax la maanaam bu boobaa foo ne doomu aadama yi dinañ ñëw màngi si, ñëw utal la te dinañ la amal njëriñ. Bayre daal bari na, képp koo xamante ni soxla na ba ja itteewoo na lu mel noonu, bu ñëwee si jaam bi dinañ dimbalante kéem som na suñu borom. Boole ay nit moom loolu mën naa wax ne bi ñu doon wax ne ambassadeur am na ci wàllu boobu, man damay wax ne man maa téye caabi jooju. Képp koo xamante moo xam jëkkër ak jabar wala nit ki bëgg diw bëgg ku ko boole, kooku soobee Yàlla bu njëkkoon bañ nekkee ci daara danañ doon fooye ay xolti gerte, xolli gerte, ñaari xolli de daal di am lu ñuy def, jël ko fas ak wëñ daal di ko gas suul wala ko daal di. Sëñ bi boole ay nit am na de, moo xam boole nag, moo xam diggante nit ak jigéen la, góor ak jigéen, moo tax jigéen, moo xam jigéen ju bëgganteeg jëkkër ji, moo xam koo xamee dafa bëgg ko jubaleeg entreprise bi, chef d'entreprise am. Boole ba daal mooy ñaar ñoo xamante ni bëgg nga leen di boole. Waaye damay wax, damay fàttali ne nit ñëw rek ne dama bëgg xale bu jigéen bi, dama bëgg a daf, dama bëgg a ko foye lii wala man du ma liggéey loolu ala kulli haal. Waa njub moo waral loolu, istixaamatu. Dama la wax ne Jaañ, lépp loo xamante ni waaye mi ngi ciy def na si njub jiitu, ragal Yàlla. Nit daf may wooyee fu nekk ne ma sëñ diw, sëñ diw, sëñ diw, yónnee naa ko sama xaalis mu bloqué ma. Wallahi lisi laa ilaaha huwa. Te mu doon lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Damay wax ne mbir mi nag njub bu xasee génn ci doomu aadama, maanaam mën nañ koo génnee ci li nga xamante ni mooy ku gëm Yàlla ci wàllu jullit, wala koo xamante ni am na imaan tuuti ci sunu borom. Waaye li ma la mën a wax daal, yaakaar bi nit ñi am ci jàmm bi ba tax ñu topp ko, ba tax ku dem ñëwaat, loolu dara warlu ko. Man gëm naa ne njub daal moo ko sabab, ndax ku dem ñëwaat incha allah. Sëñ bi dama lay wax ne néew kàttan am nañ ci ay mbir yoo xamante ni te du sunguf bu nit mu di jëfandikoo. Alxuraan bii la. Dama lay wax ne suratu ni ko xati li nga xam ne mooy kursiyu, dama ci liggéey loo xamante ni nga daal di ko jël raxasee ko kuur. Mos ngaa gis kuur gu damm, dëbbu kuur ba kuur damm, kenn mësu koo gis. Nga jël saafara si raxasee ko kuur gi, soobee Yàlla nga daal di ko secc naan li ci des nga sangoo, keroog ngay tàggoo jafe-jafe kattan. Moo xam gaaw a daanu la comme ni nga ko mën a waxee, moo xam ki nga xamante ni ay mbiram. Waaye sëñ bi daal wàllu woowu loolu moom liñ ci am bari na lool. Am na Quraysh, am na lu ñu ciy liggéey loo xamante soob Yàlla képp koo xamante ni am na jafe-jafe boobu dana deñ ci kàttanu Yàlla. Lenn daal lañ mënut ci wàllu tële mooy bi nga xam ne jaam bi daf ko juddoo, daf ko juddaale, kooku dañ ko liggéey dëgg-dëgg. Waaye bu dul loolu moom soob Yàlla moo xam nu mu mën di ñëwee, bu ñëwee dinañ ko faj ci kàttanu Yàlla. Am na koo xamante ni tey bu bëggee ñëw kër ga mën na faa fekk ay nit, moom day bëgg nga déplacé wu fekk ko këram. Léeg-léeg bu fekkee ne yooyu mënul nekk, dama lay bëgg a jox rendez-vous sama dëkk. Bu boobaa Amaan na mbooloo moo fay fekk mu toll noonu, mën na bañ a demee noonu, ndax nit ñi fii lañ may bëgg di fekk. Waaye lu mën ni am daal, soobee Yàlla, ku am jafe-jafe boobu bu ñëwee mën nañ koo fekk këram. Man nag yàgg àll mënoo ko, mënuma yàgg àll bu dul waaw si biir Sénégal gii, yàgg àll mënuma ko. Waaw, yàgg àll mënuma ko, xanaa dem tukki bitim réew. Lu dul loolu daal, wax dëgg Yàlla, danañ koy def léeg-léeg, néew na lool, waaye day fekk kooku ñu jaxasoo tamit am ba nga xam ne confiance dox na suma diggante ak moom dëgg-dëgg, ñu def ko defal ko loolu. Mais wàllu faj moom am nañ ci bunt boo xamante ni feebar boo mën di indi, bu dul feebar ak dee, wallahi lizi laa ilaaha, bu ñëwee soobee Yàlla mu yëkkati ko.
Ñoom hémorroïde.
Sëñ bi, déggoo ma de, dama lay wax ne jarul lim. Dama lay wax ne feebar bu dul feebaru dee, benn bunt laa ci am boo xam ne sama maam am jox si moom, sama maam laa ko jëlee loxo ak loxo, te dara du ko dindi. Wallahi képp koo xam ne am na feebar bu dul feebaru dee, soob Yàlla bu ñëwee feebar boobu danañ ko faj jaañ, incha allahu rabbi, te benn bunt la, dara mënu koo dindi. Feebaru dee moom kenn mënu ci dara. Waaw, saa borom bi ginnaaw bu mu bindee dee la doo di bind dund, xalaqal mawt wal xayaat. Kon mbir mi noonu la demee daal, pour wax la daal ci gàttal, sëñ bi, faj moom am na lu incha Allah may lu bare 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 bare. Loolu moom dafa wér, jafewumaa gis, jafewumaa jot. Suma téléphone bi ñaareel lu ci ëpp sax léeg-léeg ma jox ko xale ñu mu nekk ci ñoom, waaye léeg-léeg tamit man maa koy bëgg di teel sama bopp. Jafewumaa gis, jafewumaa jot, dëgg-dëgg loolu sant Yàlla. Ci wàllu faj am na téere boo xam ne ci kàttanu Yàlla, sëñ bi, boo ko takkee, boo ko takkaloon ginaar gu góor sax, soobee Yàlla dana am doom. Téere boo xam ne jigéen a góor a ci am, boo ko takkalee ginaar gu góor sax dana am doom, waxuma laa nag doom aadama. Waaw, kontaan ci yéen, di nuyu ki nga xamante ni mooy Cheikh Moustapha, mu ngi nekk Canada, nekk ñaan Yàlla moo ñu boole, mu doon koo xamante ni mu fonk ma lool. Di nuyu ki nga xam ne mooy Bokar, sama waaye la, sama nit la, mu ngi nekk France. Wax dëgg Yàlla moom it lu ne la may defal, léeg-léeg ma dem France këram laay ne. Waaw, di nuyu tamit Dieynaba Sidibé, mu ngi nekk Italie, di ko nuyu ne di ko wax ne ko maa ngi nuyul ma bébé Mohamed, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla teg loxoom ci kawam ba mu yegg fi nga xamante ni mébét nañ ko. Di leen nuyu yéen tam, di leen sant beneen yoon, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.